حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسار.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilier Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
Ñoo ngi fii ci Rosso, gannaaw bi ñu xëyee ci fajar, jigee Rosso Sénégal ba agsi fii ci Rosso Mauritanie. Comme ni ñu ko waxee rek, délégation yu bëri ñoo fi nekk. Ñu jàkkaarloog tey Serigne Babacar Faye, doon yore ji kuréelu Raditu Anil Mawla, di kuréel goo xamee ne nii def naa ay yooni yoon a ngi nii ñuy ñëw Sarsara. Waaw, te muy ñoo xamee ne nii tamit taxaw seen taxawaay ci Sarsara fés na lool. Kon nag xam naa dañ lay jox kàddu gi nga wax nu seen tolluwaay ci liggéey bi.
Dëgg la, Baye Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal yokk ak tawféex. Tey jii nag ñoo ñëw fii jëm màggaluk Sarsara, tudd Babacar Faye, jëwrinu Raditu Anil Mawla taxalal la si rabba fu addi wax naa ni wàkkilin bihi rabba. Li ma gën a neex tey ci bés bi, ci màggal gi, sëñ Basiiru mi ngi ko tuddee.
Pour xam ne kuréelu Raditu ak ni ngeen couleur Sarsara, kuréelu Raditu mën nañoo wax ne lan mooy seen mission ak ñan ñooy kuréel.
Kuréelu Raditu gi ñëw jëmmal représentation Cheikh Ibra Fall ci Sarsara, ndax ku ne xam ne Cheikh Ibra Fall histoire am ci Sarsara ci gànnaar. Keroog bi nga xamee ne ñëw naa fi 3 at jëm 4, te ma yëg ne fii Cheikh Ibra Fall am na fi wàll, war nañ fee samp daayira Cheikh Ibra Fall di ñooñu Cheikh Ibra Fall. Ci laa ñëw ci sëñ Siiri gànnaar ne ko daa am lu ma yëg lu bari te ma bëgg mu feeñ fee ca gànnaar, ndax damay dem te gisaguma lenn luñ taxawal loo xam ne dañ ne lii jumaa la wala lii kër la wala lii daara la. Te man njaarim laa juddoo. Sëñ Siiri ne ma ana loo bëgg nag, ndax Cheikh Ibra Fall kat daa mel ni mooy solution sëñ Touba. Ma ne ko nga falal ma mbooloo mu topp sama ginnaaw ñu dox, ma wane lu bari ngir Cheikh Ibra Fall. Sëñ Siiri ne ma xaaral ma laaj sëñ Touba mbooloo moom nu muy tudd. Dugg ci biir nekk sëñ Mourtala bi asalem, toog ab diir génn daan na sëñ Touba ne nan la tuddee Raditu Anil Mawla taxalal la si rabba fu aadi wax naa ni wàkkilin bihi rabba. Ne ma xam nga fan bind xasida googu? Ma ne ko maa yomba. Keroog ba mu sampee bantam yi ba simpi, gaa yi simpi ko def ca noona la bind xasida ak Raditu gi. Max naa xasida ak Raditu nag mooy lu suñ borom dogal neexal na ma léegi. Loolu mooy max naa bi, lu suñ borom dogalati rek neex na ma man sëñ Tuubaa. Léegi nag Raditu googu nag mbirum batin la. Soo seetloo motuñu 20 personnes, te foo tourné ci àll bi, ci Sarsara, ci àdduna di dégg Raditu Anil Mawla. Loolu yi la demee.
Nu comme niñ ko waxee rek, Sarsara moom moo dajale kuréel yu baree baree bari. Mu mel ni li Serigne Touba waxoon ne inna lazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daareni aw zara. Bépp murit boo xam ne ni jóg na fekk si ma Sarsara, tàggalikoo naag nëx-nëxi àdduna ak alaxira. Loolu nag dafa mel ni daa womat murit yi ñëpp jëm si Sarsara def ay kuréel. Loolu nag moo waral jataay yi. Xam naa duñ def lu dul ñi nga xam ne sax ñoo ma gën a mën a jekku ci wax te muy seen wàll, ñu ngi fi. Xam naa dama leen koy bàyyee rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسار.